Lu ci waay man nag dina ko ca def. Nee lu nee nag du barkeelu kat, loolu mooy suñu ndigal. Nee barkeelu moom loo bokkul ca ngay barkeelu. Waaye lii moom dana cee war a nekk ba mu jeex ni ko sëñ bi bëgg. Kon nag nun ñëpp dañ ko bàyyi xel. Bu ñu demee ba wër ko rek, dellu seet la mu ci bëgg, nu jéem ko ba ak bëggam am. Kon su ko defee ni suñu bëgg daal di am. Ñoo jërë ngeen jëf. Kon Fall, ñëpp ngi lay ñaan nga yàgg fi ci ànd ko wér. Sa rakk yii ci ñoom la tàmbalee. Ñoom ñi kenn ku ci ne yéene nga sut sëñ Abdou Sakkoor aw fan. Seen yéene ci yow yàlla ko Yàlla def, waaye yow it yéene nga leen ko. Taaliba yépp yéene na la ko, yéene nañ la ko, yàlla ko Yàlla dogal. Cheikh Mamadou Mourtada, sëñ Talla, alhamdulillah. Bi ma nee sëriñ bi yi nee sawar na ci loo yeesati na peq te saa bu noppee yees yees, ndekete moom it dañ ko yeesal loo, ndeke luñ la yeesal loola yal ah alhamdulilahi rabbil alamina, yàlla yàgga yees fee nu itam nag sunu mbir bu nu bañee yées bu ndigal jógee li koy yeesal mooy taxaw ci tem bu ko su dara fekke. Saa yu ne yeesal jëf ci Seera Faal di yees, waaye ku noppee yeesal yées de. Ren di yeesal rek sunu bëgg nañ ni sëriñ bi li nga bëgg, li sëñ bëgg ci yow, yal na ko amee ni mu ko bëggee, ni mu ko bëggee yal na ko ni jekkoo te def ko te nu ànd ko te nga nangu ko.
Amiin Fall ci maam Cheikh Ibrahima.